Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Kon ni ñu koy defee à chaque fois, jotaay lamba, di bëggee kilifa diine yeeg kilifa aada yëpp, di nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moussa Sy dina Moussa Daat, mu Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, ak kilifa diine yëpp. Tey nag ñu ñëw fii si Médina, ñëw fas yéene waxtaan ak un jeune promoteur koo xamante ne ba mu duggee ci làmb yàggul, mais fexe na ba marqué ci empreinte am, muy Thiam Production. Tey nag ñu fekk fi nga xamante ne moom mooy bërëbu liggéeykaayam, mu nekk xale boo xamante ne xale bu gëm boppam, kon ni mu koy waxee rek. Mu tëgg nag ay combat yu neex le 25 décembre, te ñëpp xam nañu décembre fête la. Muy indi ñu ay combinaison yu neex, ku ci mel ni Jackson ak ki nga xamante ne moom mooy ñàkk jariñu, combat général bu Malika ak Bour Sine, Laurent Ndiago ak Alliance Baldé, ak yeneen i combat, ki ci mel ni Doudou Sané ak Boy Mbour. Mu nekk combat yoo xamante ne combat bu nekk grand combat la. Ñii waa Boy Zil ak Fourière bu Grand Yoff mbooloo ñëpp ne nag Baba Diaw. Waaw, non, yow sa combat yi dafa bari. Ñëpp ne nag Baba Diaw, est-ce que benn journée la koy def? Ñii ne du benn journée. Dañuy fas yéene waxtaan ak moom tamit, Baba Diaw, ci journée bi li mu ci nar ak tamit tey fi ñu ko fekk, ndax moom mooy sponsor am leader. Ah, ñu bëgg sax mu sponsorisé ñu. Baba, maa ngi lay nuyu.
Ah Fatma, maa lay fay. Xam nga, ginnaaw ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi tedd bi, xam nga, di nuyu suma yaay bu baax, di ko ñaanal jàmm. Xam nga, di nuyu suma famille tamit, di leen ñaanal jàmm, di nuyu sumay mag nekk bitim réew. Xam nga, di nuyu suma benn xarit, xam nga, Pa Ada. Xam nga, di nuyu suma benn doomu mag, Ada Diaw, wax dëgg Yàlla day sonn si bagage. Xam nga, di nuyu daal sama dëkkandoo yëpp, waaw.
Baba, tey sa bërëbu liggéeykaay lañ la fekk. Baba Diaw, bu dul làmb yi tamit am na ci yeneen lu muy yëngu.
Waaw Fatma, fa ma fekk ni nga fi lay joobee. Vraiment la fi lay taxale jël du ko dugal si nga si làmb ji.
Lal yu rafet yi nii, Baba moo koy job, maa ngi la ko wax sànq bi yaa koy liggéey.
Waaw, ñoo koy job, am loo xam ñoo koy job, am loo xam sama ay benn copain lay jox ñu liggéey. Ma jël tey.
Waaw. Làmb ji ak lii bi nii, làmb ba nga ci ñëwee yàgg na yàggul, maa ngi koy wax sànq. Te làmb ji ak liggéey bi, parfois boo nekkee ci combat dëgg, est-ce que ni nga war a mën a toogee ci job bi di nga ko toogee?
Waaw, dina xaw a metti tuuti, mais yomb na tamit si benn côté bi. Ndax soo xamee looy def ak déjà day xaw a yomb quoi. Comme voilà, souvent damay tracé ba mat. Jël booy teg leen soo ko dem.
Baba, saison bi ñu génn mu nekkoon saison boo xam te ne ñu bari ñu ngi doon xaar Thiam Production, gisuñu Thiam Production. Année blanche bi lan moo ko waraloon?
Non, pourtant dafa ma année blanche sax. Ndax saison bi passé tëgg naa si combat.
Waaw, mais saison bi ñëw gi ñëwoo. Yow Quench ak Double Moteur nga gëj a tëgg.
Mais saison baa ngi soog a tëj.
Baba, est-ce que tëggoo fee saison bi? Saison bi tëgg nga? Saison bi tëggoo, da ngaa année blanche.
Année blanche la. Ma yaakaar ne saison bii ndax si commentaire am na koo xam ne sax moom ma delloo si waat. Ne ma non, Double Moteur.
Quench bee la woon.
Saison bële la woon.
Waaw, saison bële.
Mais pas saison bi.
Waaw.
Ah, peut-être xam nga nit souvent soo duggee si mbir, soo si génne war na toog jàngataat bu baax. Ndax làmb waa nga foofu million la. Kon donc soo duggee si bis ba génn, war na toog jàngataat bu baax. Jàngaat sa staff ñi àndal. Xam nga, jàngaat tamit maam lu mu ëmb moo bëri. Moo tax ma toog jàngataat bu baax daal.
Dafa mel ne Double Moteur ak Quench, combat boobu dafa am ay jàngat. Ndax gis nga combat boobu noonu ba ci Baba Diaw, gis nañ ni investir nga ci ay millions. Macha Allah, journée bi neex na, mais ñu bari ne combat bi Baba Diaw la mu ca def ak la mu recevoir, la nga ca def ak la nga ca jot du benn, que ni da nga perte ci combat boobu.
Waaw, non, perte am na si. Mais peut-être combat boobu ni nga ko joobee moo des ñun. Mais mbëri, wax dëgg Yàlla.
Def nañ seen devoir.
Waaw, ku si nekk gàcce nga laama, ku si nekk def na si devoir bu mat sëkk. Mais peut-être ñun ñu ngi ko joobee moo des. Comment te et puis day nangu man fan ma man rëyuma. Waaw, lu ma gëmul du ma ko wax. Nekk fi ay non kii non non. Affaire si ñun la, tey nangu nañ ko. Loolu moo tax ma gën a toog pour xibbi sama bët, pour xool fu may teg sama tànk. Bii bu ma ñëwaatee, gars yi gis nañ. Te incha Allah Le 25 suñu feggee, gars yi dinañ xam changement am na. Incha Allah.
Ñu ne combat boobu noonu dafa tax Baba Diaw sax demoon na benn instant nag ne may bàyyi làmb ji waaye te ñëwaat ci kii ci liggéey bi, ndax li ma investir ci million dafa bari, li ma perte dafa bari. Xam nga ñu ne combat boobu am na yu bari yu bari yu ci laxasu, ay billets yoo xamante ni dañ koo trafiqué, ay yoo xamante ni ci combat boobu noonu.
Non, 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 bee ñu trafiqué wax dëgg Yàlla amul si quoi.
Ok.
Amul si quoi. Mais comme ba bàyyi naa làmb, non, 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 non. Man du ma def loolu. Man jaam laa te damay nangu ndogal. Te et puis dama am ngëm-ngëm. Àdduna lépp carte la.
Ok.
Tey mën na perte fii, suba dabu nga fële. Mais dama toogoon pour jàngataat.
Comme ban genre jàngat kon li nga perte? Affaire yooyu ne Baba rek dafa xaw a métti.
Non, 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 non,
de investir say koppar tamit. Xam nga mu dem ci mbalit mi.
Non, non, soo déggee ma dama toog jàngataat, maam damay toog pour xool fu may teg sama tànk mu leer. Et puis combat su ma ko tëggatee dinaa def promotion ba mu mat sëkk. Xam nga dinaa def ay face à face mbër waxante.
Lépp lu war a def. Jaay combat bi.
Ma def ko, Ma jaay sama combat. Comprendre, mais bële dafa desoon. Comprendre, te bii xam nga man daal wax Mënu ma wax bu bëri, mais incha Allah le 25 su fekkee dina xam am na changement.
Wax baaxul. Bari ñuy dugg ci le 25, gis nañ structure Thiam Production, ay xale ñoo ci nekk. Ku ne Baba Diaw ne Abdou Lahad. Baba Diaw, Abdou Lahad, seen relation nu mu demee? Gis nañu yàgg Abdou Lahad dafa mel ni comme si c'était que ni Abdou Lahad mooy tëgg, mooy def lépp. Sa diggante ak Abdou Lahad?
Waaw, la laat suma grand la, suma grand la bi, suma kilifa la maam si làmb. Donc combat yëpp, coono yëpp moom moo si daj. Mooy waxaale moom ne ma waxaale naa combat bi, ma ne ko ay cax. Kon donc combat yëpp moom moo si moo koy taxawal daal. Ok.
Baba Diaw, avant ñaq jariñu ak ki nga xamante ni moom mooy Jackson, am na ay yeneen combat yu ñu doon dégg. Baba Diaw am na ay affiche yu mag yu mu bëggoon. Diène Kairé Moussa Ndoye bi, Baba Diaw waxoon na combat bi Moussa Ndoye bu paree mu jox ko avance. Ñu jékki-jékki affaire bi amul suivi. Ñu ne est-ce que Baba Diaw réellement koppar yooyu noonu am na ko pour tëgg combat ba, loolu tax doon nelawal gars yi, Diène Kairé Moussa Ndoye bi?
Waaw, moom laa la wax léegi Fatma. Man lu ma gëmul du ma ko wax. Wallaahi. Comment te dara jaruluma may tim média, xam nga di egg, xam nga nax suma bopp. Man gëmuma loolu. Loolu ngëm-ngëm bu ñu amoon la. Comment ndax si micro laay waxee, Abdoulaye mu may dégg bu baax. Am na combat yu mu bëggoon, mais suñu boom sottiwu ko. Comment Jackson ak ñàkk jëw suñu boom sotti. Dañ koy nangu. Mais wallaahi muy Moussa Ndoye muy Diène. Comment Moussa su bëggoon combat woo kon taxaw na bu yàgg, mais nit kenn du ko forcé.
Kon ci Moussa Ndoye la desee combat bi?
Non, du ma ne si Moussa la desee, mais nit kenn du ko forcé.
Kon Moussa Ndoye, ci Moussa Ndoye la desee Baba Diaw.
Non, soo déggee ma nit kenn du ko forcé. Tey doo nit kaay bëre ma par force.
Force, ok.
Du ma ko def ak kenn. Peut-être li ñuy seen suma diggante Diène, peut-être xam naa. Parce que voilà, man damay liggéey, Diène day job, mais su ma nee dàq ma dem sa àll ma dàq mu jëm suma biir kër moom ma gënal. Li dégg wax ji? Ok. Benn mbër laa xam ni wallaahi ku gëm boppam muy Coins. Wallaahi ma du seede. Dañuy wax mi ma sama diggante Diène bis bu ñoree sama joxe avance ma jël ko. Man li gars yi gëm gëmuma ko.
D'accord, kon da nga jàpp ne ñu bari pour nga tëgg Diène day metti parce que ñu bari dañuy sóoraale yéen ñaar relation bi ngeen am.
Waaw, peut-être damay jàpp loolu, mais tey Yàlla xam na ni man du ma genre boobu. Xam nga su ma tëggoon Diène ak benn mbër, wallaahi am ñu ne sa stade sax du ma fa ñëw, laat sax mën na ko eggale. Mais su ma sañoon booy dëkk sama gox ma tëgg leen ñuy bëre. Loolu su ma ndam la.
Ñu dégg Baba Diaw ne même bu tëggul Diène, promoteur bu taxaw tëgg Diène dina jënd ay millions ay millions yi billets.
Lu ma wax lu am la. Promoteur bu ñëw ba ñu waxaal ba dégg su kàddu. Wallaahi lu ma waxante yow dama koy sàmm, dinaa jënd ay balogu bee teg ko.
Pour Diène.
Pour Diène.
Bien vrai que tëggoo ko, mais da ngay investir.
Dama koy def. Kabana ndax tey comme lu ma la fan moom. Ñu ne dàq mu dem si àll ba, ñu dàq mu jëm suñu biir kër. Ndax ñun ay doom Médina lan. Tey lépp lu am Médina mën ko gënal. Kon suñu amee champion bu ñëwee comme Diène, war nañ ko mën soutenir, jàppale ko. Man ak moom bi ñuy ànd du tey.
Tey boo toogee ñëpp am combat ba tey Diène gis nañu daaw bëriwul, mën nañu wax dafa année blanche di combat am ak Modou Anta la gëj a bëre. Muy le 4 avril bële passé ñu génn. Mu année blanche. Ren tamit gis nañ ni Siteu am na combat, guy gi dégg nañ ci waxam li mu wax. Instant bi Moussa Ndoye lañ doon wax, Ba léegi combat bi taxawul. Est-ce que tey mbër bu mel ni Diène Kaïré, année blanche yi muy def wala que ni pour mu am problème adversaire, c'est tout un problème. Loolu amul dara lu muy def si Baba Diaw?
Non, amul lenn lu muy def si man, amul lenn lu muy def si Diène, ndax xale la. Àdduna doo joto yaa xam ni yaa ma dégg bul maam waan nga bu mu man lu ma koy digal nga bu mu jaay ngoxam di meñca yaramam lu jot yomb. Diène dafa prouvé si làmb, dafa war a bëre par force. Keneen ku ko jëlul dafa am xel ñaal si moom.
Mais le fait que lu mu bëreewul, ñee di bëree di daan tamit du am dara lu mu kii, ndax gis nañ ni boo yaa ngi bëri daan te làmb ku daan da ngay dem ah.
Wallaahi du yàq dara si kanamam. Peut-être bis bi làmb yi ibbeekoo ba gars yi bëre seen biir, bunti dina ibbeeku.
Am nga yaakaar ni saison bi dina bëre?
Am naa si yaakaar, am naa si yaakaar bu baax. Mais moom toujours bu mu jaay nga xam. Àdduna ngëm-ngëm dong la. Yu Yàlla namm si jaamam nit mun si lenn. Man ngëm-ngëm boobu laa koy wax chaque jour. Comment mais dafa jot gars yi jël ko ndax dafa prouvé. Ma daan Modou Anta rek doy na. Maam si explication dañuy wax dëgg fan ma. Ma daan Modou Anta. Kon tey ñenn mbër yëpp da nga ko war a jël. Peut-être nga am xel ñaal si moom. Mais su nekkoon nooy neex dëgg la, wallaahi jël nañ ko bu yàgg.
Kon da ngay jàpp du nooy neex daal.
Wallaahi du nooy neex. Wallaahi du nooy neex. Waaw.
Am na solo. Ñu dalal ki nga xamante ne moom mooy Thiam Production, muy Baba Diaw, nekk koo xamante ne kon li ma wax borom le 25 décembre muy wàcc lu doy waar. Mais Baba.
Ah Fatma, waaw, xool dooguma la sax. Soo gisee may wax si Diène waa nangam tey su ma demee bu bëgg làmb wa may tëgg làmb, wallaahi ginnaaw la Yàlla fam keere bi la. Kon su ma nekk as gor dëgg ba Yàlla suturaal moom, mais war maa leen bàyyi ginnaaw. Tey ñoo ma tey jël laay ànd dama biir si làmb, gën ma dugg si làmb. Man ne ba Yàlla du ma suturaal. Kon man su ma leen taxawul kon du ma gox. Moo tax foog su ma sañoon dama leen tëgg ñuy bëre. Su ma ko mënul keneen ku leen tëgg lu ma mën jën si ay bee, wallaahi dama koy def. Te incha allah sottam bii ñëw nii, bis bu ñëwaatee ñi xam doomu Ndakaaru ñëw na, Yàlla xam na ko.
Doomu Ndakaaru.
Waaw.
Diène mooy doomu Ndakaaru.
Waaw, ñoom Ada Fass doomu Ndakaaru la. Diène doomu Ndakaaru la. Serigne Ndiaye doomu Ndakaaru la. Képp ku yeewu Medina xam nga ñoom ñëpp ay doomu Ndakaaru la.
Léegi dafa saturé de, Medina bi daa saturé.
Wallaahi ñëpp benn lan.
Daa saturé.
Wallaahi ñëpp benn lan. Man yéen moom am si Diène laa am si ñoom ñëpp. Wallaahi ndax seen asamaan jaww buggante.
Dëgg la.
Man dama leen di conseil ak benn seytaan dox seen biir.
Diggante, dëgg la.
Waaw, na leen moytu loolu rek. Ñoom ñëpp benn lan. Wallaahi.
Am na solo.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee